Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger si lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaaxira. Moom nag moo xam ne gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla nangu suñu ñaan yépp, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, ñun de suñu président Macky Sall, avant ñu koy élire, daf ñu ne woon bu ñëwee day def rupture, promettre ñu affaire yu bëri. Malheureusement, il a passé à côté. Dañoo ne yaakaaroon ci moom vraiment rupture dina am, Sénégal changé, nekk une autre voie. Malheureusement, li mu ñu waxoon yëpp defu ci dara. Am na nag lu mu fi def, waaye nag priorité feneen la woon. Exemple, TER bii ñuy wax, def nañ fay milliards milliards yooyu buñ ko jëloon, jël suñu région yëpp, commencé fii ci Dakar, région bu yëg bu nekk ñu yóbbu fa rail train, di fa dem, di fa servir, di fa yóbbu, di ñibbisi. Suñu produit yu bëri mu ngi yàqu fële Casamance. Suñu mbokk yi nekk au Fouta aussi am na lu ñuy béy, mu ngi yàqu. Yooyu yëpp bu doon am na rail bu fa dem, dinañ ko mën jël andi ko fii Dakar, fii séddale ko ci yeneen région yi. Comme ça affaire luy lekk lu si bëri dañ ko jéggaane. Suñu BRT bii nekk fii ci Géejawaay, def nañ ci ay milliards. Ah, xaw ma kan lay pare de, mais ba su paree, tata yu bëri dinañ nekk au chômage. Ñoom foofu la meilleure solution li ñu doon def mooy maanaam yokk tali yi, yaatal ko, jël ay oto lebal ko ay chauffeur. Comme ça boo taxawee ci arrêt, doo fa def 10 minutes sax am oto bu la yóbbu. Moo gën BRT bi. Stade yi ñu fi tabax yu bëri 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 fii rafet na de, waaye nag bu ñu doon defoon meilleure solution bi, mos naa ko fi wax ay at ci ginnaaw. Gis nga li wër Iba Mar Diop, Medina bi, foofu yëpp ba polyclinique, foofu espace bu ngand la. Foofu lu nekk xëj na fa, terrain football xëj na fa, fu ñuy bëree xëj na fa, ak leneen ak leneen, leneen ak leneen, discipline yu bëri xëj na fa. Loolu buñ ko jëloon def ko foofu, li ñuy def Diamniadio yëpp fa lañ koy defee. Au lieu ngay paas fii dem ba Diamniadio, da ngay toog fii ak sa kër rek, naan sa ataaya ba pare, dugg sa oto, dem seetaan li ngay seetaan, dem ñibbi sa kër. Ak mbokk yi, ñu waxtaan aussi ci jaay doole bi. Jaay doole bi métti na trop. Ñoom ñi mu àndal, lu leen neex la ñuy def. Ñëpp teg nañ ci bët, gis nañ ko. Bu dee da ngay wax rek sa dëgg rek te Yàlla rek tax, ñoom lu leen neex ñi def, du mujj fenn. Waaye keneen boo dee def nga lu tuuti tuuti tuuti, gaa yi raq sa dëgg, te du yoon. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, amul sénégalais bu gën beneen sénégalais. Dañoo war a def ku tooñ ñu raq sa ndigg, waaye nag jàpp ñoo xam ne dañ leen yëpp rek. Xooleen niñ fi def Abdou Karim Wade ak Khalifa Babacar Sall ak yeneen, bëggoon ko def kii di Ousmane Sonko, mais heureusement, alhamdulilah, kii dafa ànd ak ñaanu kilifa yi ak sénégalais yi, Yàlla tamit dooleel ko. Gis nga, bu leen nëbb, bu leen mbokk yi, buñ koy nëbbant. Gis nga Ousmane Sonko, sa këram mooy lan rek, dafa laa biir rek, te li nekk ci xolam Yàlla rek moo tax muy def. Sénégal intéressé ko, Moo tax saa yi gars yi jógee pour moom rek, Yàlla sauvé ko, protéger ko. Donc ñu ngi leen di wax, bàyyi leen Ousmane Sonko tranquillement mu doxal ay mbiram. Mais boo leen toppee ne da ngeen koy gàllankoor, di ko def yoo xam ne uniquement pour empêcher ko pour mu atteindre ay objectif am, da ngeen di weeru rek. Maa ngi profité nag di wax ci yenn politiciens yi ak yenn journalistes yi, ragal leen Yàlla. Muy man, muy keneen ak ku munti, bés dinañ taxaw ci suñu kanamu borom. Lépp luñ fi def dinañ ko taxaw filmel ñu ko, waneel ñu ko, dinañ àtte. Te foofu suñuy jëf yi rek ñooy nekk suñu avocat. Donc mbokk yi, nañu ragal Yàlla, lépp lu ñuy def nañ ko seet Yàlla. Yàlla na Yàlla soppi nag, def ñun ay nitu dëgg-dëgg, def yërmande si ñun, xam ne Sénégal buñ ci jàppee defar ko mooy suñu intérêt ñun ñëpp. Yàlla nañ Yàlla jàppale, amin. Du ma terminer rek di souhaiter une fois encore sama maire Ahmed Aïdara bonne chance. Yàlla na Yàlla protéger, Yàlla xam na say protéger, Yàlla na Yàlla ko réaliser, amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.